Leen mën di dal itam, nit ñaa ngi taxaw ngir soutenir leen. Loolu itam faaw ñu bàyyi ci xel, xam ne lii am am na ba pare. Léegi nag leen moo mën a am comme li président Malick Gakou def.
Na Conseil constitutionnel wax. Ñoom kenn la ñuy def, def nañ ko.
Li ñuy def ñoom def nañ ko ba pare.
Malick Gakou dem na, mooy ki njëkk a dem déposé ci Conseil constitutionnel. Naka démb. Ki nga xam mooy Cheikh Tidiane Dièye déposé na. Mame Boye Diao déposé na. Bassirou Diomaye Faye déposé na. Conseil constitutionnel bi nga xam nag ñoom la ñu tuumaal. Ñoom la ñëpp di déglu ba xam ñoom ndax dañuy valider lii Assemblée nationale voté, wala dafa am leneen loo xam dañ koy jël seen courage à deux mains wax ak askan bi. Bu dee am na ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy jël.
D'accord, bu fekkee am na ñeneen ñu bëgg a participer ci waxtaan bi, ñu jël leen ci +221 77 309 31 31. Bu ko defee ñu daal di leen jël, ñoom itam ñu daal di àddu ci situation réew mi lee ginnaaw élection yi nga xam ne mujj nañ ko randal ba 15 décembre 2024. Mu nekk nag lu sori réew mi, ku nekk itam di ci yey yàbbi, ku nekk di ci joxe sa xalaat ci internet yu Sans Limites TV. Ñoom itam ñu ngi leen di xaar fu waay mën di nekk rek. Bu ko defee itam ngeen joxe seen xalaat, daal di proposer itam ñu xaarandi Conseil constitutionnel comme ni ko ñenn ci ay candidats defee. Dem fi nga xam ne fa la ñuy àttee, ñu daal di yóbbu itam seen requête ngir xaarandi ndax Conseil constitutionnel dina jël li nga xam ne moom mooy les choses au sérieux, daal di àtte itam li nga xam ne moom mooy yoon. Ndax nag démb ak tey ñi ngi naan ñi ngi door di gis ci Sénégal gile, depuis ci Senghor ba ci Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi toog ni tey, ñuy jàpp élection ba ñëpp di ko préparé ba naan tey ci guddi la ñu war a dem campagne. Ñu ñëw toxal ko te teguñu benn motif. Démb Aly Ngouille Ndiaye mi ngi wax lu am solo itam, mooy décret bi nga xam ne jël nañ ko, publier guñ ko ci journal officiel.
Waaw, xam nga Aly Ngouille moom dañu ko laaj ndax dafa bokk ci opposition ba mu déet, mu ne waaw.
Oui.
Ndax bu dialogue amee di nga dem dialogue ji.
Mu ne dina dialogue.
Mu ne républicain day dem dialogue ji. Kon kooku xam naa dañu koy xaar moom ba beneen dialogue mu xam lan lay waxanteeg ak askan bi, ndax moom ci ñi préparé woon pour dem campagne ci la bokk.
Oui.
Ay otoom ci buntu permanence am ci la ci gis nañ ko ci la bokk. Mu nekkoon ci président de la République, ñu tànn keneen mu génn ca ndax kenn tànn ko. Kon kooku ba tey dañ koy boole ci système bi nga xam moom mooy système président de la République. Te ñenn ci candidat recalé yi, ñi nga xam ne dañoo duppee seen bopp ay candidats spoliés ak ay candidats recalés, ndax dañ leen dégg ñu àddu?
Non.
Bi président de la République waxee ak léegi, ndax dégg nga kenn koo xam ne taxaw na ci kanamu penc mi ni mu taxawoon di laaj parrainage wala ni mu taxawoon di ñaawlu nag Conseil constitutionnel doxee, ak ñenn ñi nga xam ne dem nañu ci Union européenne ne dem nañu boole Nations Unies, dem nañu fii, dem nañu fee, président de la République li muy def nekkul ay mbir yu démocrate ak mbir yi, ndax dégg nga leen ñu wax?
Du Aliou Sarr, du Cheikh
Du ma fi sax nekk di leen lim, ndax ñëpp xam na gis nga.
Xam nga Aliou Sarr moom moo nekkoon le porte-parole du jour.
Ma ne porte-parole du jour.
C'est-à-dire dañuy Oui.
Porte-parole de nuit. Porte-parole bëccëg laa ci yemale. Ñoom candidat spoliés yooyu, képp koo xam ne candidat spolié nga, Sénégalais yi mën nañ la wax ne la kii ak kii ak kii ak kii candidat lañu. Ña ci demoon palais, ñi woote woon conférence de presse, ñi ñu doon laaj ay questions ñu mer, ñoom ñëpp ay candidat recalé lañu. Ñoom ñoo demoon seeti président de la République. Bi ñu leen seetee fii laa toog ne la waruñoo seeti président de la République ndax fii processus électoral bi toll. Yoonu président de la République wala loxo président de la République mënut a tax mbir yi changé. Koo ci laaj ne ko ndax dangaa bëgg ñu reporter élection yi wala dangaa ne waaw, danaan dañ suñu àq ak suñu yelleef nañ ñu ko delloo. Te réeroowuñu ak président de la République. Parce que bëccëg gi la ñu toog di wax, bu guddee ñu dem seeti président de la République wax ak moom li ñuy wax ak moom, bu ñu ñëwee bëgg fekk ne mën nañoo nax askanu Sénégal. Te xam nga fu mu nekk nag askan bi alburax léegi yeewu nañu.
Yeewu nañ de.
Kenn mënatu leen a nax. Ñoom ñii ci lu bari li andi report présidentiel bi seen loxo jógu ci. Nit nag boo demee ba ne dangaa bëgg jiite askan, doo leen fen. Danga leen di wax dëgg. Da ngay jël sa courage à deux mains wala nga jël sa responsabilité ngir wax ak ñoom ne leen man lii ak lii ak lii laa ci def. Démb ci mujj kenn koo xam ne mi ngi ci télé bi di wax ak bu ñu wootee conférence de presse mu taxaw ca kanam di wax, démb dem na gisante ak président de la République démb ci suba.
Démb ci suba.
Balaa ñuy voté li nga xam ne moom mooy loi boobee ci Assemblée nationale, xam na boppam te ña nekkoon ca palais ba gis nañ ko. Nañu bàyyi di fowee nit yi.
Ayca, yooyu leen di ànd ak ñun ba tey ci +221 77 309 31 31. Coom bu fekkee mën nga ñu may image yi nga xam ne Moom moo xew démb ci Assemblée nationale, bu ko defee itam ñu ñëwaat ci na mu gën a yaatoo, nga defee ñuy seetaan ci biir
Allo? Allo? Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Mën a xam itam. Ñu ngi lay ziar bu baax kilif.
Allo, soxna si.
Soxna si.
Allo.
Oui, allo, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax.
Allo.
Ñu ngi lay dégg.
Oui, Ngoné.
Waaw, allo.
Ah oui, Ngoné, ça va bien?
Ça va bien, merci.
Aha, dama bëggoon participer seen émission bi.
Waaw, ñu ngi lay déglu, Aïcha, ñu ngi lay déglu, yaa ngi en direct.
Parce que ñun patriote, depuis samedi suñu xol neexul. Mais comme on dirait, comme professeur Gouda Boub nu mu koy bindee chaque jour rek.
Coom nga yokkal ñu tuuti ñu mën a dégg.
Ñun patriotes yi, on renaît toujours de nos cendres. Te Macky Sall, lu tax mu pose tous élection yi encore, xamul nu muy def ak waa PASTEF. Loolu mooy problème bi, xamul fan lay jaar PASTEF, te mënuñu jaar fenn fenn fenn, parce que la preuve, il a dissous, nee na il a dissous le parti, te nee nañu un militant de PASTEF mënuloo nekk candidat indépendant durant un an. Te incha Allah balaa élection présidentielle di ñëw, un an yi dina passé. Donc PASTEF, képp ku nekk PASTEF, nekkoo fa, nekkuloo fa, mën nga nekk candidat à l'élection présidentielle. Xaw ma fan la ñuy aw nag, mais mënu ci ñun dara, day solo bopp. Même s'il reste ici jusqu'à 5 ans, 10 ans, 20 ans, nos enfants et nos petits-enfants sont prêts à prendre la relève. PASTEF du kii boo xam ne noonu la koy dissoudre. Ñun dañ ko gëm, dañ ko gëm, dañ ko gëm. Un vrai patriote da ngay taxaw, lu mu metti metti da ngay taxaw, te on lui fera face, dañ taxaw. Fu mu nekk ni, loolu rek moo tax mu pousse élection yi, du leneen lu dul loolu. Xamul lu muy def. C'est le dilemme Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moo taxaw ci kanamam. Te ñooñu du ñooñu rek ñooy PASTEF, du ñooñu rek ñooy PASTEF. Li ci kanam nag raw li bët, li ci kanam raw li bët. Mais c'est dommage pour l'opposition, opposition sénégalaise. Macky da leen nax te da leen continuer di leen nax. Képp ku dem ci dialogue Macky Sall encore, da lay nax. Yal na ma Yàlla baal, mais kilifa bu amul kaddu la. Yal na ma Yàlla baal te ngeen baal ma ci kaddu bi. Amul kaddu, da leen di nax. Voilà, merci beaucoup, jërëjëf, merci.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Merci.
Di la gërëm. Mu doon woote di wax xalaatam. Dégg nga ko rek, li nga xam ne wax nañ ko, yàgg nañu wax fii itam ci plateau bi ni li waral lii lu ci bari. Booy xool itam candidat boobee di Bassirou Diomaye Faye, mbiram ci la bokk. Yàgg naa la wax, dama koy répété waat ne bu fekkoon ne jàllul ca Conseil constitutionnel, yii nga fi gis yu bari bare bari bari doo ko gis, report beeg commission d'enquête ak yu nu mel doo ko gis. Waaye comme moom ni mu ko waxee noonu itam na ko ñenn waxee, bu Bassirou bokkee, bu Sonko bokkee wala keneen ku Sonko tànn, ndax am na droit bokk tànn ku ko neex. Nit ñi ñoom ñooy xool ka nga xam ne dinañu ko voteel. Numéro baa ngi noonu, bu ko defee rek ngeen daal di woote, wax seen xalaat ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Waaye itam également gis nañu internet bi nga xam ne boobu ak léegi dañ ko coupé.
Salaamaaleykum.
Nga jël ki ci ligne bi, ñu daal di dellu si waat.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Oui, allo.
Sëñ bi, damaa bëggoon participer ci émission bi.